وتسليم على.
Ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na, wooteel 77 677 77 08.
Oustaz, mu mel ne am na benn xibaar goo xam ni kenn koo xam ni jàngalekat la, waaye mu mel ne dañ ni dafa sàkku 27 ci ñi nga xam ni da leen doon jàngal. Loolu mu mel ne oustaz doy na waar lool lool ci li nga xam ni mooy daara.
Est-ce que wóor na jàngale ko tubaab la wala arab?
Arab.
Ah, Kam ay taqal la rek, ay taqal la rek.
Daara.
Ñun ba ñu dalee taqal yàgg na de. Daara ba alxuraan sosoo ba léegi ak tuuma yi, ba alxuraan sosoo ba léegi ak coow li, ba alxuraan sosoo ba léegi ak wax yu ñaaw lañ yonent yi sax dañ leen wax lu ñaaw. Yonent yi dañ leen daan wax lu ñaaw, waxuma la ak na ñeneen. Loolu dara. 27 gauche ku ko sàkku xanaa 27e balaa nga am 27 war naa siiw. Kon nag lu ko yóbbu ba 27 mu doog a siiw. Waaw, loolu moo la ci jaaxal, mooy wax ji li ko indi ba 27 mu doog a siiw. Lu tax siiwul avant 27? Loolu mooy problème bi.
Yaa ngi sot.
Waaw, non sootuma. Xam nga man léeg-léeg nga wax ñu ne dangaa far, man faruma fenn, man ci dëgg rek laa far.
Wér na. Wér na.
Gis nga su muy problème Ousmane Sonko, muy problème Adji Sarr, muy problème ku mën a doon, man faruma fenn, man dëgg rek laa far. Fu dëgg ne falaa ne, fa masala ma ne falaa ne, fu masala mi ne rek falaa ne, fu masala charia ne maa nga fa, fu mu nekkul nekkuma fa. Man faruma kenn. Kon yéex naa far de, aka maa yéex a far. Ah, faruma ba léegi may doog a far. Ku may faral ak kan lay faral?
Ak lu ko jar.
Ak kan lay faral sax? Waaw, man faruma kenn. Donc da ngay fekk luy dëgg nga wax ko. Boo ko fekkee ci bëgg bang ba nga wax ko, boo ko fekkee Cheikh nga wax ko, boo ko fekkee ci El Hadj nga wax ko, koo ko fekk rek nga wax ko, koo fekk dëgg rek nga wax ko. Su ko defee nag ñu ne da ngay far, looy far ak koy faral ak kan ngay faral? Man samay mbir yàllaa ko yor, kenn yoru sama mbir, kenn yoru ko. Moo tax du ma wax ci dara, sama mbir yëpp yàllaa ko yor, voilà.
Mais à chaque fois sax dañuy seetlu yu mel nii li muy dal daara bëri na, xeex daara bi moo bëri wala lan mooy problème bi? À chaque fois yu mel nii rek bu ñu jugee teg ko ci kaw daara.
Xam nga yow da nga ne li muy dal daara bëri na, loolu nga war a bàyyee wax. Li muy dal daara bëri na ba pare bëgg
Ma ne liñ koy teg ci kaw sëriñu daara bëri na.
Bëgg a bëlëfewaat wax ji.
Non, waa xëy na mën naa jum ci wax ji quoi, parce que xëy na liñ leen koy ji moo tax mu bëri si ñun daal.
Ah, day accuser daara moom.
Waaw, xam nga daara ku ko accusé ci nga bokk, parce que daara mooy jàngale. Te li muy dal, lim leen dal bëri na gaa, li ñuy waxal daara bëri na, li ñuy sosal bëri na, waaye est-ce que am na? Est-ce que am na? Bu amee école français yi ëpp loolu. École français yi li ñuy def moo ëpp li daara yi def. Bu dee daara dana def. Waaw, daara na kenn du ko baal. Daara la kenn dul pardonné. Koñ boo dem, maire yaa ngi contrôlé, baa yaa ngi contrôlé, ñi amul fayda ñëpp a ngi contrôlé. Waaw, ci seet daara rek nuñ ko accusé, fekk amul solo. Accusé daara du la may dara lu dul may borom daara ji yiw rek. Waaw, yow nag dalay xañ yiw. Donc nañu moytu accusé. Li ci des, yàlla waxul loolu. Bu ngeen gisee lu bon ngeen siiwal ko, def ne su ngeen gisee lu bon ngeen faj ko. Waaye inna alladina yuhibbuuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu fa lahum azabun alim. Yàlla nee na ñiy fax wax ju ñaaw di ko jëmee ci nit di sawar ca siiwal ga, nee naa leen duma ci àdduna, naa leen duma àllaaxira. Dara jaru ko. Kon nag bëgg lu siiw jaru ko. Te bëri na loo reetaan nit bala ngaa dee mu dal la. Yonent bee ko wax, nee na loo reetaan nit bala ngaa dee mu dal la. Bu la ci benn sikk nekk. Moom kay lu dal nit nee ko massa, te bul ko ko yéene. Voilà, waaye boo ko yéene rek du baax. Loo reetaani nit bala ngaa dee mu dal la. Ku bëgg lu ñëw nga siiwal ko, Danañ la duma ci àdduna, duma la àllaaxira, te Yàlla lay duma. Donc jaru ko.
Tey mel na xëy na dañuy daanele actualité bi nga xam ni rek benn yaakaar naa Kona am nañu ni bër la woon, dafa dugg ci làmb gi doxul wala dañ ko aj, waaye day politique jamono ji. Mu mel ne dafa génn dar ci kaw Cheikh Mahi Ibrahim, wax ay kàddu yoo xam ni kàddu yu ñàkk teggin la, ba tax na ay waa kër Mawlana Cheikh Islam ñu bari jóg artu, waaye démb dem na jéggalu ba Cheikh Mahi moom it jéggal na ko. Am ñu ni dafa yomb, da ngay wax sunu kilifa ba pare génn jéggalu naa, est-ce que tamit wax ko dëgg Yàlla?
Waaw, xam nga ko jéggalu rek jéggalu na. Gannaaw jéggalu na kay jéggal na ko doy na. Jéggalu na. Yombul. Yombul de moom ma dem jéggalu. Yombul ci moom de. Ndax fa mu yegg ba tax mu dem di jéggalu xam na la tax. Kon nag bu ñëwee ne ko jéggal ma, man maa la doon wax nangam ak nangam ak nangam, mu ne ko jéggal naa la. Kilifa day jéggale. Xëy na njaboot moo dul jéggale, waaye kilifa moom day jéggale. Kilifa du denc dara dara dara, du ko téye, da koy bale. Waaw, kilifa day bale, waaye kilifa guy fayu di defante, ah loolu baaxul. Ni Cheikh Mahi def daan noonu la. Kilifa day jéggale, ku ñëw di la jéggalu jéggal ko. Même ku ñëwul sax di la jéggalu nga jéggal ko. Far nag mu ñëw di jéggalu na. Kon kay loolu dara nekk ci xale. Njaboot nag moom li mu bëgg rek mooy defe. Xale ku ko topp moom du baax. Xale ñoom li ñu bëgg mooy defante, defante rek, defante rek. Te defante bu ëpp bu ëpp baaxul. Waaw, defante bu ëpp baaxul. Waaw.
Mais Oustaz, est-ce que jotul tamit ñu soppi doxalin ci li nga xam ne ñu ngi koy defee politique, ba di ci boole kilifa diine yi, di leen dugal ci langue politique? Est-ce que tamit jotul ñu soppi doxalin?
Kilifa diine yi gaa yi leen fekk woo leen. Waaye kilifa diine yi woowuñu gaa yi. Gaa yi ñoo fekk kilifa diine yi fexe ba dugal leen ci mbir mi. Waaye kilifa diine yi fekkewuñu leen. Parce que kilifa diine gu ne yaa nga ca la nga ne.
Dëgg la de,
Waaw. Ni tey ñëw nag dugal la ci dara. Suñ li ci dugalee nag nga dugg ca. Xam nga yow bu fekkee ne boo jaaxle ne kilifa diine ji ñaanal.
dëgg la,
Waaw. Soo jaaxle ne diw ñaanal, boo jaaxle ne diw ñaanal mu ñaan. Kon kay bu leneen amee war naa wax. Su leneen amee war naa wax ni nda def leen ndànk, def leen li, def leen, def leen li. Waaye nag bu fekkente ne bu problème amee ngeen woo leen, su problème ñàkkee ngeen ne leen waru leen a wax, yaa da ngeen yem seen diine, yem leen seen daara. Ko kenn ko mënu ko comprendre. Seen diine ak seen daara mën nañ ci yem. Parce que kenn ku ne la sa maam bàyyi la mën nga ci tedd. La sa maam bàyyi la ba nga ba nga ba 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 tey man nga ci tedd ba àddunay tukki ba wala ba ngay dee.
wallaahi
Waaw, la sa maam bàyyi kenn xamul nu mu toll. Nga bàyyi leen ti nekk ci lële. Waaye nag ñoom ñooy fekki nit ñi di leen woo ci politique bi, di leen waxloo ci politique bi. Bu ñu waxee ba pare nag ñu saaga leen.
dëgg la de,
Saaga leen, xas leen. Voilà, waaye loolu dara. Man daal man Yàlla daal ma gënal. Yàlla ma gënal Iran. Luñ ma wax ngir Yàlla baax na. Yàlla ma gënal Iran, luñ ma wax ngir Yàlla baax na. Yàlla ma gënal Iran, luñ wax ngir Yàlla baax na. Waaw. Waaye nag bu dee man ak sama moroom moom ñu waxante dara, kooku moom amul baale. Mën naa fayante, mën naa bañ a fay. Waaye luy Yàlla jeex. Yàlla bu la ci nit xasee looy mer? Amul mer.
dëgg la.
Lu la ci nit xasee amul mer. Waaw, da ngay jàpp rek ci Yàlla. Voilà.
Da ngay jàpp ci Yàlla. Kon wax fa dëgg Yàlla ñu daaneel foofu kàddu yi, ñun ñëpp nañ jàpp ci Yàlla, te bu nu jàppee Yàlla nañu Yàlla jàpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi lay ñaanal wér mën ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaay bi yàgg, taxawaay bi rafet na jëm ci diine, macha allah, taxawaay bi rafet na jëm ci mbokk. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom bi dara tawul teel la boppam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gu mujj gi lan?
Maa ngi gërëm sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax. Yónnee na ci suma gàmmoo ku ñuy wax Xaadim Jóob. Lam ko jox ci teraanga mën naa defar gàmmu gi yëpp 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 ba des. Loolu mënuma ko bañ a wax. Ndax itam kilifa gu toll noonu bu la defalee lu toll noonu danga koy wax. Moom ñëwee Saaliw ma la gis Xaadim Jóob, mu ñëw ne ma Xaadima lay seet. Mu dugg ci biir génne xaalis bu bari jox ma, ne ma sëñ ngee la ko jox. Waaw. Ma ne waxuma sax xaalis, waaye ki mu yónni dafa yaru, dafa yiw, dafa sell.
Waaw, yónni ka mu yónni rek moo njëkk a yaru, njëkk a yiw, njëkk a sell. Voilà, loolu nag bu la ko kilifa defalee nga gërëm ko. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, te ñaana sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, defal ko lépp lu mu bëgg. Waaw, ndax itam wax dëgg Yàlla mu ngi taxaw njaboot yi, mu ngi taxaw njaboot yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bi ci des, defe naa mari na ngeen koy waxe kii mari nan la, Mari Xemes.
Marie Khémesse.
Waaw.
Marie Khémesse, ministre de la santé.
Ministre de la santé. Moom itam maa ngi koy sant bu baax. Yónnee na Saliou Daaf ak beneen jigéen, soxna su baax a baax ku yiw, jox leen xaalis bu bari, yabal leen ci man. Ba ñëwee ñu ma fekk ca promenade ba, ñu jox ma xaalis bi, jox ma ab tisi. Tisi bi danaa ko sol ba mu gis ko. Waaw, tisi bu rafet. Ndaw si si boppam moo jënd tisi bi. Ñu ko jëndee indi ko def ko ci carton boo xam ne tisi bi lañ ci desene. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu itam teraanga la. Waaw, duma ko bàyyi. Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, soxna Aïda Diallo, moom itam def na teraanga ju bëri, 1 million la yëkkati yónni ma ko, jox ko jëwriñ Mbóoj, ñu indi ko. Waaw, mu fekk ma ca promenade ba indi ko. Soxna Aïda Diallo moom sama xarit la, moom sama xarit la.
وتسليم على
Ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na. Ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation. Dangaa am yax yuy metti, ndigg luy metti, oom yuy metti, moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose. Déglu ma, ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ, déglu ma. Boo jógee ci accident sax yaram yàqu, déglu ma. Pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd, yaram bu fasu fecciku, métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow. Kaay ma wax la secret yax yi bañ. Yaa jabaru ñëw na. Wooteel 77 677 77 08.